Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Aja, jërë ngeen jëf mbokki internet di suivre seen bi Suñu Xalaat TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyu, ziar leen bu baax, di am ci mbégte yéen saa su nekk, comme ni ñu leen faral di toppalee ci wàllu làmb rek. Di leen ziare ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay comme ni leen ko faral di toppalee ci wàllu làmb. Tey ñu ngi fii si Géejawaay, ñoo seet si benn champion bu ñuy wax John Kara, di waajal nag bis diggante ak mook Appliqué, nekk journée Go et Salam, le 13 juillet lay doon fee ci stade Arène Nationale. Waaye nee naa la grand combat bi ngi dox ci diggante Mbagnick Kaïré ak Boy Niang numéro 2 bu école de lutte Balla Gaye. Waaye moom mii di John Kara mu ci war a bëre ak Appliqué ci combat spécial bi nga xam ne moom la waa Go et Salam tëgg fee ca Arène Nationale. John Kara nag dañ koy bàyyi mu nuyu ak mbokki internet yi koy seetaan. Mbër, nuyu nañ la.
Yeah, champion, maa ngi lay fay bu baax a baax, di la nuyu, di la ziar bu baax. Waaw, di nuyu Sénégal, di nuyu àdduna bi yëpp, waa diaspora bi, di nuyu sama sëriñ borom baax Mbacke Noreyni ak njabootu Cheikh Modou Kara Mbacke Noreyni yëpp. Di sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, di sant suma yaay ak sama papa bu baax, di sant waa Géejawaay yëpp ak sama xarit yu may àndal yëpp, di nuyu waa Go Salam Production. Waaw, di ci jiital promoteur bi bu baax a baax a baax, di nuyu suma xarit yu may àndal yëpp. Su ma limee damay juum, waa Raada Weegi yëpp, di nuyu waa marché Xolxom gi yëpp, waa Cité Sones, di nuyu sama mama Bisu bu baax a baax, di nuyu Modou Baye Fall. Waaw, ñu ngi may jàppale bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu àdduna, di nuyu waa salle bi yëpp, ñoom Claude ñu may fekk, xam nga. Waaw, di nuyu ñëpp rek. Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu sama adversaire tamit, di nuyu waa école de lutte Balla Gaye yëpp, incha Allah, waaw.
Ginnaaw bi la ziaree bu baax, ñu gis ngay waajal bis sa diggante ak Appliqué. Mais bala maa ñëw ci journée boobu, damay wax, dama lay laaj kan mooy John Kara, ndax John Kara ban kan mooy John Kara?
Waaw, John
ñi nga xam ne ñooy si seen bi nga xam ne Suñu Xalaat TV.
Yooyu, waaw, John Kara nag, waaw, benn ndaw la rek bu dëkk Géejawaay, juddoo fi, yaroo fi, màggee fi. Yee juddu bëgg bëre, jàng na école, xam nga, jàng na alxuraan, mais Yàlla moo ko xiir ci bëre quoi. Waaw, muy pratiquer luñ sport bu ñu naan làmb. Waaw, jaar-jaar bi nag bëreegul quoi, ndax combat yi bëreegul noonu. Waaye Actuellement maa ngi si 11 combat quoi.
yaa ngi ci ñaata combat? Combat.
Waaw.
Ñaata victoire?
Ah, def naa lu mat trois défaites daal laa si am quoi. Waaw.
Kon huit victoire nga am.
Waaw, yeah. May sàquwaat waa Géejawaay yëpp ñaan, di leen wax ne John Kara moom seen doom la am, seen lépp la. Waaw, di waa Njóobeen, waa Gàddaay, waa xam nga, waa marché Xelxom bi yëpp. Waaw, waa Akis ak ASC 53 ASC yu nekk Géejawaay yëpp, di leen wax John Kara moom seen doom la, amul lu dul Géejawaay, xam nga. Waaw, fi laa juddoo, fi laa yoroo, fi laa màggee. Yee, di leen tàllalaat samay loxo rek, di leen wax ngeen maa ngi nii daal, dénk naa leen sama bopp, ngeen ñëw jàppale ma bu baax. Yee.
Bala maa ñëw ci adversaire bi, gis nañ sa dernier combat bi jàll sa diggante ak Boy Walta, nga bëree combat bu metti ba stade bi jour boobu ñëpp kontaan. Ndax tey jii combat boobu loolu moom xalaat dinañ ko xaar ci sa combat bi nag Appliqué?
Waaw, man moom maamam ba ñu ñuy jàngi école di jàngi ay métier, man bëre laa jàng quoi. Waaw, barki Serigne Bamba, grand bi li ne si man génnee guma ci sax. Waaw, lu toll ni tarafatal ay ni quoi, lu des moo ëpp fuuf, te fuñ jëm ñeme nañ ko quoi. Waaw, ñun dugguñu si làmb pour ay kii mbër la, diw mbër la, non non, dafa am lu ñu si séentu, bëgg si teral sunu ay waajur. Waaw, bëgg si am lu si ñëpp am. Kon donc ñun mun nañu xaar fu ne. Waaw, li nekk sama ginnaaw yëpp pour man sax, xam nga, moom mooy loolu quoi, fàtte naa ko. Lu sama kanam instant yi moo ma ëppal importance, si laay liggéey matin, midi, soir. Waaw, di wax ne man John Kara, man nu ma neex laay mel, nu ma neex laay bëree quoi. Waaw, am mën naa bëree façon bëree yëpp, parce que ci ñaari tànk yëpp lañ jàngee bëre, te dañuy xeex, dañuy bëree quoi. Mais incha Allah amateurs yi après dinañ gis lépp.
Mu mel ni sa carrière dafa mel ni da ngaa dellu ginnaaw pour may sa
Waaw.
Yëpp yow yaa la raw ci ay combat.
Dëgg la, mais xam nga, boo xamee li ne si yow, xam qualité yi ne si yow, métier bi ngay def nga jàng ko ba mu mokk, pour yow boo bëggee doon roi des arènes, doo fi nekk di taamu ay mbër quoi. Man mbër bu ñu ma indil damay bëre ak yow.
Mais loolu est-ce que loolu nekkul risque si yow?
Non, man.
Di bëre boo yoo xam ne tey yaa leen amaana yaa leen ëppale ay combat, yaa leen ëppale ay victoire. Tey su fekkee tey jii ñoom daan nañ la, est-ce que loolu du wàññi dara si yow?
Non, man booy yi may jël mënuñu ma daan.
Man barki Serigne Saliou Mbacke, mbër bi ñu ma jox musuma kaa gis bët ak bët.
Appliqué mosoo ko gis bët ak bët.
Waaw, xam nga su ma neexoon ma bañ ko, mais dañ ma woo c'est sama téléphone laa taal tak tapé turam, gis combat am, ne leen na ñëw, am problème, sama combat bopp la.
Kon da nga jàpp ne yow yaa ko mën.
Non, man képp ku may bëreel si kàttanu Yàlla damay jàpp ne maa la mën. Billaay wallaay taalaay. Te ba ma dalee bëreeg léegi yàgg na, mais booy mënuñu ma daan. Te comme samay morom nanguwuñ maa jël, bëgguma fi nekk di bëre chaque année benn combat. Combat bu ñëw rek damay jël.
Ndax loolu wóor na ñu ne la adversaire sàngam lay jox rek, yow nga ne xaar ma dugg, wala da ngaa dugg ci internet bi xool ay combat, xam ne kii am nga am na fu mu point faible yoo xam ne mën nga ci daan.
Non, Yàlla xam na ne man moom li ne si moom sax yitteelu ma. Man li ne si man moo ma ñor.
Moo la ñor.
Ndax xam naa ne li ne si man, non, man ci kaw laay xalaatee naan ah nañ ma xoolal kii wala, mais si fii nii si suuf, barki Serigne Bamba, saako la rek boo xamante ne pour man ñëpp laa war a bëreel quoi. Kuñ si seppi indi rek damay bëreeg yow.
Booy risque la de, booy risque la nga leen di jël.
Non, du risque si man parce que
Ndax gis nga sa combat yaa booy waranka bii jàll.
waaw.
Gis nga booy waranka taxaw na xeex, yow tamit nga xeex, nga bëre combat bu metti.
Waaw, parce que combat boobu boo xoolee conseil yi la rek, conseil yi xaar ko mu ñëw nga tëru ko la, te booy bi nanguwul contact ak man. Mais bu ñu sëkkante woon ay geño duñ def minute. Barki maam Cheikh Fall, bëri nañ trois avertissement la mu am deux avertissement, te amuñu amul bëre jaxasoo, kon nga xam ne moo ko daw. Dama koy xool nii mu may dóor, mais contact laa doon wër. Loolu moo tax te léegi temps bi dafa gaaw, man temps bi sax daf ma bett, Yàlla xam na ko.
10 minutes dafa gaaw, 10 minutes daa gaaw, 5 minutes dafa gaaw.
Waaw, dafa gaaw trop, billaay walaay. Mais loolu yëpp, waaw, loolu yëpp jëlee nañ si ay jàngat, jëlee nañ si ay leçon quoi. Incha allahu taala bii du demee noonu quoi.
Nga jàpp ne yaa combat appliqué bi da ngay indiwaat sa diggante ak booy waranka
Na xaar lu ko raw fuuf, lu ko xeere ci lu ko gën a, waaw yow lu ko gën, waaw ci kaw lañ jëm.
ci xeex beeg lépp. Mais appliqué nee na dama koy seeti, mu ne moom mbër muy dóore la gën a bëgg, te ne ko yow da ngay dóore.
Fi ñu jëm, waaw. Waaw, moom loolu ay waxam la rek. Moom lu mu bëgg ak lu mu bañ, loolu man mooy loolu concerné ma. Moom en tout cas làmb ja la fay neex, maay bëre mu neex, maay fecc mu neex, maay xeex mu neex, maay daan mu neex. Moom na ñëw rek laa koy ñaan quoi.
Li nga wax noonu yomb na de.
Non, noonu lay demee.
Léegi moom day ñëw croiser les bras,
Non, na def lu ko saf, mais man lu may def loolu moo ma ñor.
moo la ñor.
Waaw, loolu moo ma intéressé quoi.
Tax combat boobu daal nan ngeen da ngeen nar a xeex daal ba génn tere.
Combat bi lu mu laaj dama koy def ndax sama combat la quoi, maa ko jël.
Yaa ko jëlee sa bopp.
Waaw, du samay supporter, du sama staff, du man maa ko jëlal sama bopp, te daa am lu ma bëgg a wane te dama koy wane incha allah ci kàttanu Yàlla.
Léegi jàpp nga daal ci booy bi nga xëy wane kon.
Non, dama koy géem ak ñeneen ak ñeneen ñu si seen ginnaaw. Waaw, man bëre rek moo ma ñor daal.
Appliqué dama koo seeti ku ñuy wax Guèye ne la xam na leen bu baax, waa ñoom waa benn balaa ñu ne xam nañ la bu baax, mais ñoom géej waaye lañ jàngee bëre, xam nañ la, xam nañ li lay daan.
Waaw. Waaw, moom fi mu ne nii ay day ut ay walloog ay daw làqoog ay man nekkuma si yooyu. Man bis ba benn mbër mooy dugg si biir géew bi, moom laay bëreel quoi.
Benn mbëree dugg ci biir
Waaw, man xam nga man combat bi sama combat la, woowu ma ndimbalu kenn, woowu ma Samba, moom man sama estaaru bopp laa, sama leader, sama leader li may daan man du foofu lay jóge.
mais mën na laa jox kele bu lay daan.
Man dama séntu bëreeg roi des arènes. Waaw, combat yi taxuñu maa sax jóg, barke Seydina Mohamed. Yeah.
Kon daal booy taxuñu laa jóg.
Non, taxuñu maa jóg ak combat yi mooy loolu, dama siy compétir nii rek, bilaay wallaay taalaay.
Ah, en tout cas am nga combat rek.
Ah non, lii day combat.
Le 13 juillet di nga gis combat bu neex.
Barki Serigne Bamba duñ def minute.
Doo leen def minute.
Bilaay wallaay taalaay.
Te moom la loolu la wax, nee na moom nee na boo taxawee doo leen bëre, doo leen bëre 2 minutes, 3 minutes.
Moom amul lu muy moom amul lu muy dog le 13, amul lu muy dogal, amul lu muy def. Man lay neex ma bëre bëre bu gaaw, man lay neex combat bi yàgg, ndax li fay neex maa koy def.
Du yaay dogal. Yow daal da nga jàpp ne appliqué day ñëw rek toog croiser les bras, bàyyi la nga diriger combat bi.
Na def lim xam lépp na ko def. Même maam ñun si keppaaru Père Balla Gaye 1 lañ, waaw, la ñu gimmeekoo jàngee fa bëre.
Nga ñaanal ndeysaan.
Waaw, di ko ñaanal bu baax fu mu nekk gënal ko bu baax fu mu jógee. Ay Balla Gaye 2, ay Double Less, ay Elton, ay Mame Balla no recul, ay xam nga ñëpp, xam nga champion yi fa nekk yëpp.
École de Balla Gaye ay champion fa nekk.
Waaw. Tamit quoi, ñu jàngee fa bëri à bas âge ba léegi gaan mbër mënul indi si làmb luñ jaaxal. Bilaay walaay.
Waaye moom tamit ci ay keppaaru mbër la nekk.
Ah.
Ñoom appliqué ñoom armée yi nga foofu seen tête de file nga xam ne mi ngi waajal combat sax, te moom sa poulain lay bëreel.
Moom xam na lu koy xaar, loolu du ma sori.
Sa poulain lay bëreel ndax saa yi géej waaye benn baraag bi dafa mel ni dafa xaw a kii quoi.
Waaw, ñun ñoo leen di may buzz quoi.
Yéen di may buzz.
Waaw, ñoo leen di may buzz.
Ah, mais tamit ñoom tamit ñu jël buzz bi.
Non, ñoom mënuñoo jël buzz bi.
Ah,
Non, ñoom mënuñu koo jël.
loolu nga yaakaar. Ñu gis tamit école de lutte Balla Gaye tamit yaakaar naa kii bëree grand combat tamit si seen équipe la nekk.
Non, loolu mooy am sax. Waaw, ma Boy Niang Maguette Seck muy suma grand bu baax, kuy sonn si man, mooy kuy daj si man ay coono, barki Serigne Bamba, muy mbër boo xamante ne nii dafa ñeme entraînement loolu. Waaw, ku si jàpp na mag nga nag, xam nga yaa ngi nax sa bopp quoi, ndax day liggéey quoi, te dafa bëgg lu muy def.
Bilaay, di ko ñaanal Yàlla ndam bu baax. Bilaay wallaay.
Moom jàpp nga ne day ñëw génn ci Mbagnick Kaïré noonu?
Waaw, bien sûr, liggéey mooy maye ndam te moo ngi liggéey bu baax. Man képp kuy liggéey rek nekk école de lutte Balla Gaye, xanaa nga bañ a entraîné, mais boo entraîné tiitalu ma laa ko Yàlla saax. Bilaay wallaay.
Loolu nga yaakaar?
Non, loolu la sax.
Ma dugg ci Balla Gaye rek, comme moom mi ngi waajal bis.
Waaw.
Diggante ak moom Tapha Tine, combat boobu noonu tamit noo ko gisee?
Waaw, combat boobu lu ma si wax du bëri quoi, ndax moom moo ngi si ruq, moo ngi waaj bu baax a baax a baax, sunu grand, suñu tête de file, di ko ñaanal Yàlla ndam quoi. Waaw, di xamal ne Balla Gaye 2 mooy lu may rek, école de lutte Balla Gaye ku ci entraîné, ñun ñemee nañoo teg suñu kayitu kër si yow, parce que bëri bi mu ngi si ñoom, fit bi mu ngi si ñoom, père Balla ñu yar quoi. Waaw, di ko ñaanal Yàlla ndam bu baax si kaw Tapha Tine.
Yaakaar nga ne bii moom bii dina yomb, dina yomb ci yéen?
Non, ah, lamb la rek quoi, comme man tamit damaa dëgmal bés, xam nga du ma ci mën a sori sori sori. Fi ne nii damaa concentré wu si sama le 13 bi bu baax. Man ak moom bokkuñu ay préparation quoi, mais am nañ yaakaar bu baax si combat boobu noonu, ndax Balla Gaye 2 moom luñ mu soo wax rek da koy def quoi, rawatina nag buy entraîné ñuy gis quoi.
Diggante ak promoteur bi, ñoom Go et Salam nga xam ne ñoo tëgg sa journée bi, loo leen mën a wax?
Waaw, di leen wax ne du ñu gën a gore quoi, parce que dañ ne ñoom amateur lañ, ñun ay mbër lañ. Kon ñun luñ mën lu dul feesal stade bi, mobiliser ba mu fees dell, ñëw bëri bëri bu neex, xeex bëri ba amateur yëpp kontaan. Waaw, loolu la ñuy ñaan Yàlla def, te incha Allah ci kàttanu Yàlla, Yàlla ñu Yàlla may wër ak tal ak fekke ba bis ba. Lépp loo ñoom lu ñu séntu si ñun, ñoom ñu gis ko si ñun.
Côté mobilisation bi.
Waaw, ñu ngi koy waaj bu baax. Boo ñëwee sama koñ instant bii nii, xam nga lënd bi la ak yooyu noonu, mais boo xoolee da nga xam ne waa gars yi ñu ngi waajal, ñu ngi réunion, ñu ngi préparé wu quoi. Te bu soobee Yàlla ñoom dinañ gis lu kawe seen njort si journée bi, incha Allah.
Sa adversaire loo ko yëkkate bala ngaa tàggatoo, du woote woo ñi nga xam ne ñoo la war a jàppale ci combat bi rek, ñu ñëw jàppale la.
Waaw, di ko wax ne appliqué na waaj rek, xam nga, xam naa ne sax moo ngi waaj ndax borom doole la quoi. Waaw, na ko Yàlla may wér, may ma wér ba bis ba rek. Gars yi nee nañ dina appliqué ba moom mooy loolu.
Moom nee day appliqué moom.
Waaw, moom dootul appliqué.
Loolu yaakaar.
Waaw, léegi day jéem a appliqué ba boo moytul dina yàq tubayam. Lu garaaw laa lay wax. Dootul appliqué ti. Alaaji Mor nee na ko appliqué, dootoo appliqué ti.
Loolu nga ko wax.
Dootul appliqué ti de.
Appliqué ti.
Bilaay wallaay, bu déggatee appliqué day daw. Bilaay wallaay taalaay.
Le 13 yàggatul.
Waaw, le 13 yàggatuñ, waaj nañ ak sunu ay mbokk, pare nañ fépp, incha Allah.
Appliqué wala dootul appliqué?
Non, du mës a appliqué si àddunaam. Fi lay jógee, kenn dootu ko waa yow.
Kon baa day jógee foofu jaar changé tur bi.
Waaye bu jógee foofu day changé turam. Waaye kooku du français.
Ah, français la.
Français la.
Waaw, appliqué, appliqué mooy loolu de.
Waaye kooku français la. Ñun mooy loolu, ñun dañoo waaw si digg ñànk tànk gaz bu wër ñu. Barki Serigne Bamba Mbacke, ñu yokk gaz ba mu sës, ragaluñ loolu. Waaw, dafa am foo xamante ne nii fa lañ teg suñu bët, te du moom moo ñuy jéem a sax kii. Dañuy ñëw rek faxas joxos jàll si leneen ak leneen.
Waaw, le 13 yàggatul.
Le 13 ñu ij ko. Billaay wallaay, le 13 dañ koy ij bu baax a baax. Waaw, dañoo yónni yàqamte ñu nag quoi, waaw.
Waaw, bàyyi la nga woote ñi nga xam ne ñu war a jàpp ci combat yi.
Waaw, damay woo waa àdduna, waa diaspora bi, ku su mel ni ñoom Pa Ousmane, xam nga, ñoom Baba, xam nga, ñoom Yima Thiam, ñoom, xam nga, ñoom Ousmane, xam nga, ñoom Fallou, ñëpp. Ah, di woo sama waa gaale bu baax, sama papa ak sama yaay bu baax a baax, ñoom moom, xam nga, ñooy sama sponsor number one quoi. Di woo sama maman Bisu bu baax, di woo Modou Baye Fall. Modou Baye Fall moom combat bi combat am la, ndax gis naa nu mu ciy jàppee, gis naa nu mu ciy taxawoo bu baax a baax. Di woo ku mel ni Cheikh Sall, xam nga, woo waa Cité Sones, sama gars yu may àndal yëpp, su ma limee rek damay jum quoi. Te xam nga gars yi ñoom ñëpp dañoo nekk sama ginnaaw di ma dooleel quoi. Maa ngi leen di woo ñoom ñëpp, sama gars yi waa radio bi, xam nga, waa Café ga, ñoom góor a, xam nga, di nuyu ñëpp ñu may àndal quoi. Bilaay wallaay, su ma limee rek damay jum quoi. Di nuyu waa radio bu baax, di leen woo si combat bi. Waa marché Xolxom ma leen di woo bu baax, di woo waa école de lutte Balla Gaye bu baax si combat bi. Suñu président Pape Mama ma ngi koy woo bu baax si combat bi. Ñoom Lamine Golo suñu entraîneur, ñoom mbës, xam nga, ak mbër yu nekk école de lutte Balla Gaye yëpp, maa leen woo si combat bi, di leen ñaanal Yàlla seen combat yi Yàlla may leen seen ndam quoi. Di woo waa radio bu baax a baax a baax a baax, waa Gàddaay bu baax a baax a baax, waa Njóobeen, waa Comico, waa Daaru Xan, waa marché Bes, sëñ Assane. Waaw, radio moom am ma seen fay, fa laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee, xam nga. Te maanaam ñun drapeau Guédiawaye lañ yor quoi, te drapeau bi suñu deret tuuru moo ñu gënal drapeau bi cuubu. Loolu moom am dañ koy dund di ko jëfee quoi. Waaw, di woo waa Baye Fall yëpp, Baye Daaru yëpp, waa Jeesun, waa Kara Sécurité. Waaw, sama sëriñ borom baax Mbacke Noreyni, njabootu Cheikh Modou Kara Mbacke Noreyni yëpp ñu ngi leen di woo si combat bi. Xam nga, di woo booy ñëpp ñëpp ñëpp, Géejawaay yëpp, bilaay wallaay, ak autorités yi nekk Géejawaay yëpp. Waaw, autorités yi, maire bi ñu ngi koy woo, ay ñoom Zé tamit ñu ngi leen di woo si combat bi, ay ñoom Omar, xam nga, bilaay wallaay, bu ñu limee rek dañuy juum quoi.
Waaw, en tout cas suma waa gaale, mama Bisu, Modou Baye Fall tamit, xam nga. Waaw, maa ngi leen di gën a woowaat si combat bi. Waaw, ndax ñoom tamit, xam nga, dañoo yàgg a jàppale John. Waaw, te mosuñoo seetaan dara si John quoi. Waaw, ama seen fay, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Di sant tamit waa salle bi ma fekk quoi, parce que tamit ñoom fii laay entraîné, ñuy daj ay coono yu metti si man. Ñoom làmb, waaw, coach yi aw ma seen fay quoi. Ñoom làmb ji sax ñoo ma ko gën a bëgg quoi. Damay gis dañ may teg ay coono yu méttee méttee métti. Billaahi wallaahi, ma leen di sant ñoom ñëpp, billaahi, yeah.
Waaw, gis ngeen ne gars yi tey lii la leen indiloon. Tey ñu ngi woon fii si Géejawaay, ñoo jëloon John Kara doon waajal diggante ak mook appliqué. Gis ngeen ko nag, appliqué Diop bi woon nag ay message ñoo doon tontu ko. Li wax daal, le 13 juillet ni ngeen gis combat bu nar a neex, combat bu nar a gaaw te neex tamit, di leen xeex, di leen bëre. Waaye nee naa la grand combat bi mi ngi dox ci diggante Mbagnick Kaïré ak ki nga xam ne mooy Boy Niang bu école de lutte, Boy Niang 2 bu école de lutte Balla Gaye. Moom la waa Go et Salam indi leen ko spécial le 13 juillet. Kon di leen wax gars yi, gën leen abonné bu baax ci seen bi nga xam ne mooy Sunu Xalaat TV, te laal cloche de notification yi, di aimer vidéo yi, te di commentaire, di partager. Kon di leen tàggu fii rek ak beneen mbër ak beneen champion, incha Allah. Jërë ngeen jëf.